Sa pauvreté ngay bañ a nit ñi gis.
Ah bon? Sama day loolu am na moom fi mu nii maa ngi bëgg a dee.
Du yow rek nag. Tout comme moi wala le néo-socialiste.
Waaw.
Mais nag un jeune qui choisit d'aller au Parti socialiste, c'est d'abord la formation.
Waaw.
Parce qu'un parti politique forme ses militants. L'unique parti qui forme ses militants par rapport à la République se nomme le Parti socialiste, excepté les partis de gauche radicale
Dëgg la.
Effectivement.
qui sont le PIT, l'AJ, l'ALD et autres.
Magie.
Agi waaw, dëgg la.
Ils forment leurs militants. Mais ca formation, ku bëgg xam politique, xam état nu muy fonctionner, xam république nu muy doxee, da ngay jaar Parti socialiste. Parce que du temps du Parti socialiste, dans le cadre de la gestion du pouvoir, dans le cadre de la gestion d'un état, bokkul ak les régimes libéraux, le régime libéral bokkul.
Effectivement. Effectivement.
Donc quand un jeune choisit de militer dans un parti politique, du ñu def lu dul encourager ko, nekk ko dynamique bi nga nekk baax na. Donte man en tant que libéral, xam nga un libéral et un socialiste moom mënuñoo ànd.
Si, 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 je comprends.
Mënuñoo ànd. Tu comprends? Mais dañuy saluer rek l'engagement. L'important, c'est le Sénégal.
Dëgg la.
La ci am solo mooy Sénégal.
Absolument.
Donc su Sénégal nekkee au devant de la scène, qu'on soit libéral, qu'on soit socialiste, qu'on soit jàllarbiste, qu'on soit autre chose, bien qu'on soit entre guillemets patriote, na Sénégal tax ñuy wax, na Sénégal tax ñuy xeex, na Sénégal tax ñuy taxaw dëggal suñu bopp.
Absolument. Absolument.
Effectivement.
Nañu jël suñuy intérêt bopp teg ko ci gannaaw, jël Sénégal jiital ko. Te bu ñu dara jaral nag ci àdduna ñu war Sénégal pour suñu palum bopp, ñu war Sénégal pour suñu intérêt bopp, ñu war Sénégal pour suñu poosu bopp.
Waaw, surtout.
Bu ñu ko dara jaral ci àdduna. Parce que nag soo bokkee cim réew tey ndaw, bëgg nga suba nga am woy bu rafet. Xam nga lu gën a naqari ci àdduna? Sa bàyyi falu na, ba muy falu dafa naw, dafa nax askan wi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Te am na ñoo xamante ni yaa ngi ko wax de, ñi ngi dox am liberté, jàpp ne am nañ liberté, ils sont des prisonniers. Li ñuy dund naqar la. Am na ñoo xamante ni sont sous les liens de la détention, ils sont pas sous le lien de la détention, ils ont une liberté. Et les gens qui sont à Rebeuss, ñi ma gis tey man, parce que tey c'est mardi, je suis allé les voir, ils sont pas sous le lien, ils sont sous le lien de la détention, mais ils sont libres.
Très libre. Surtout, surtout, surtout.
Le premier prisonnier de cette république, c'est le président de la République du Sénégal. Mënul def lu bari, sañul def lu bari.
Dëgg la. Tu as bien raison.
Loolu du liberté. Kooku mooy le premier prisonnier te xamuñu ko. Zaahiran wa baatiman. Li may wax nag, ku ko déggul. Zaahiran wa baatiman. Kooku mooy le premier prisonnier.
Xaaraan ko dégg, xayaan ko dégg séeréer.
Ku de xayaan léegi séréer.
Bu dégg séeréer.
Lan la mën a defal boppam lu mu sañ? Te pourtant mooy njiitum réew mi. Yow liberté bi nga am, moom amu ko. Dinañ ci dugg ci débat bi.
Naa nañ si ñëw.
Du dëgg? Donc loolu mooy taxawaay. Aïssatou nag mënuma ñëw, parce que nag c'est trop sérieux et je ne peux pas être sérieux. Rebeuss laa dem. Jarul téye sa gémmiñ de.
Ok, maa ngi toog di déglu man.
Waaw.
Bal bu dikk dellu.
D'abord Mansour laa gis mu jël tànk. Mansour damooy prisonnier buy teg tànkam di ko teg ci kaw taal.
Ko fa la ci tapalwaar.
Waaw, teg ko nii. Mansour ko mu ne ma je suis très bien.
Waaw.
Mooy li ma la waxoon. Dañoo jàpp ni moom prisonnier la, ndekk moom il a cette liberté. Je suis tranquille, je m'en fous de cette situation.
Deful waxul. Wax dëgg, deful waxul.
Defuma, waxuma.
Dëgg dëgg, sàccul fenn.
Je suis bien.
Violé wul kenn kenn.
Moom la ma Mansour Faye wax. Je suis très bien.
Deful dara.
Jël tànkam teg butéelu ndoxam.
Waaw.
Jël tànkam teg, sol jàllaabeem, téye parloiram.
Ah, ma ne kontaan naa. Macha Allah.
Déglu lu baax li ma la wax.
Dëgg la.
Pendant ce temps, am na ñoo xamante ña ngay xataraayu ñi c'est bien fait pour eux. Et malheureusement, c'est pas bien fait pour lui, c'est bien fait pour eux.
Dégg naa la.
Dégg nga baax li ma la wax. Ñi ko fa yóbbu, ñoom ñoo am problème de conscience. Ils sont les prisonniers de leur propre conscience.
Dëgg la.
Mansour Faye est libre.
Dëgg la.
Parce que xam na il détient. Il est Quatre murs.
Dëgg la.
Fii nous sommes en prison.
Wallaay, waaw.
Suñ ko xoolee rek ci quatre murs yi. Mais nous sommes libres parce que suñu conscience.
Waaw, te conscience mooy lépp.
Loolu ci am solo.
Voilà.
Beneen biir nag, ma jox la nuyoo sa xarit. Attaqué wu na nag.
Ah.
Ah, attaqué. Ah, guléet ci tey.
Le maire Moustapha Diop.
Waaw, la maire Moustapha Diop.
Ah, sama xarit.
Mu ne wallaahi yóbbante la.
Ah, amiin.
Ay setu sama ay setu la.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku dugg ci diggante bi seytaane la.
Dëgg la.
Ma ne ko kenn dugg ci nag.
Na seytaane réglé. Génn sama diggante ak sama nit ñi.
Na mu ne ma na seytaane toog réglé.
Nañ toog réglé, génn sama diggante sama nit ñi.
Na mu ne ma sama jigéen la.
Dëgg la.
Sama xarit la, sama lépp la.
Dëgg la. Kookoy xale xaalis, xale carte gab.
Ma ne ko waaw, mais monsieur le ministre, waaw, pourquoi wax ji? Mu ne ma non. Xam nga fii Sénégal dañu yàq rek. Mais Aïssatou du wax lu bon lu jëm ci man.
Xam naa ñàkk benn seytaan moo fa dem aw.
Doo fa jaar. Parce que nee na ma ngi may défendre, mi ngi taxaw di ma défendre, boobu kenn jàpp ma.
Damaa wex dunk nag. Dëgg la. Dëgg la.
Muy taxaw di ma teg ci plateau Sénégal xam ma, boobu maa ngi nekk kilifa, nit ñi dañ doon xëccoo ay émission am.
Dëgg la.
Mu taamu ma di ma teg ci plateau
Dëgg la.
donc soo demee tey ci plateau bi nuyul ma ko.
Waaw, ah, kontaan naa ci loolu. Seytaane toogal.
Ne ko dama am marche le 27 ca Louga.
Le 27 septembre.
Bii mooy marche nationale bi. Xam nga dañu demoon Fuuta, Saint-Louis, yaa ngi fàttaliku.
Waaw, mooy waaw.
Dem Fuuta, ñëw Dakar, dañu jëm maat, dañuy dem Louga.
Waaw. Oh, le 27 incha allah.
Nee na bu la ci kenn jiitu. Ma ne ko non, su ma nee jiitu, ma ne ko Aïssatou, ma ne ko Aïssatou dem marche. Mu ne ma non, waxuma Aïssatou, lu public filmé wul baaxul.
Aïssa moo dem. Ah, moom kooku dinañ ko gérer après, dama dinañ ko filmer, dinañ ko gérer après.
Aha, du dëgg.
Dañ fi yónnee suñu image yi ñëw.
Waaw, du dëgg.
Waaw. Nee ko nañu yónnee image yi.
Mu ne ma parce que Aïssatou ndeke biir Rëbës su télé amoon, te public su jàlloon ci télé musiba am.
Dëgg la. Ñii ñoo ma ko xañ, waaye naroon naa jàll ci télé, ñii dañoo ma ko xañ.
Parce que ca téléphone ya, ca garde pénitentiaire ya, mais ndeke dañ lay seetaan.
Ah, loolu xaw ma ko woon.
Public est suivi à cette heure là parce que ñoom moom seen connexion ku leen neex la ñuy seetaan.
Dëgg la. Bu nu paree grande gueule ci man lañuy barastiku.
Ci yow la ñuy ñëw. Grande gueule moom ca rajo ya, maa tëdd kay di déglu rajo yi, casque yi nii
Dëgg la. Waaw. Grande gueule moom seen TV moom la moom mooy télé, waaw.
ak seen TV.
Bu nu paree barastiku ci man.
Daal suñu paree barastu ko ci yow.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu ko.
Parce que nag foofu ñeneen lañ doon seetaan, mais léegi ñii la ñuy seetaan, dañoo xew yi.
Waaw, ñeneen ñu dañoo xew, ñoo xew, dañoo xew.
Maintenant mu ne dafa am marche nag le 27 septembre à Louga.
Waaw, le 27 incha allah. Kooku public dina teew. Waaw, kooku public dina teew incha allah.
Parce que aussi ça fait partie des combats.
Dëgg la, loolu communication la.
Ci xeex bi nga xam ni moom la ñuy def pour la liberté de ces otages politiques.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Muy moom di Lat Diop, di Mansour Faye, di keneen ak di Moustapha, di keneen ak keneen, ba ci Abdou Nguer.
Waaw. Ak keneen, waaw. Ba ci Abdou Nguer. Abdou Nguer moom xaaru lu ñu programme ko.
Parce que Abdou Nguer day xaar ñu programmer, te dinañ programmer incha allahu rabi.
Waaw. Dëgg la.
Ñañ koy ñaanal suñu borom, dañ koy ñaan ñu programmer niñ koy defee.
Amiin yaa rabbi. Waaw.
Parce que Paris am na marché dem tey, Versailles taxaw nañ, l'opposition taxaw nañ wane seen naqar.
Waaw, ah. Ah bon? Boobu yëguma ko woon.
Niñ ko defee Versailles, noonu lañ koy defee Louga, avec l'effigie de tous les otages politiques, de tous les kidnappés, ñoom Badara Gadiaga ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Badara Gadiaga tam ñu ngi koy nuyu. Badara Gadiaga ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen bàyyi xel ñoom ñëpp.
Parce que aussi le combat c'est ça.
Waaw.
Parce que defuñu dara nag.
Def ñu dara.
Benn len xam nga lan la ñu def? Ànd ñoog ñii,
Kese loolu dong la, amul leneen.
muy Badara Gadiaga, Lat Diop, les hommes d'affaires qui sont là-bas, ñoom Dan Sarr ak ñoom Xaadim Ba.
Lat Diop sama mag ji ak les hommes d'affaires là, kii xale bi Sarr, kii,
Xaadim for naa ci wowu bay ne dem na pavillon spécial.
ah bon?
Waaw, dinaa ko vérifier nag.
Xaadim problème spécial.
Waaw,
Ah, man dafa yàgg nag, dafa sonn nag dëgg-dëgg.
dafa yàgg, dafa yàgg.
Ah.
Ak Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, xamoo ko?
Kan? Xaw ma ko, mooy kan, mooy kan? Man doon ci affaire ah, affaire am man.
Amadou Sall ba mooy ki jox doon carte d'identité am jox Amadou Sall. Carte d'identité am dong la jox Amadou Sall.
Ñu naat ko mbaal yóbbu.
5 mois mi ngi ci biir kaso bi, kenn te woowu ko déglu ko, kenn woowu ko déglu ko.
Ii nu mbaal ko.
Mooy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke bu Daaru Muxti.
Ndeysaan.
Nee na su démb doon tey mu defaat ko,
Ah waaw waaw. Ah, yow fee ñoom ñëpp dañoo am ngor fee ku fee gor yaa fay dugg.
parce que Amadou xaritam la. Dañu am ngor.
Fee la gor yi dugg, mooy kër gor yi.
Yàlla def na gis naa ko tey.
Ndeysaan, nuyul nu ko.
Mu ne ma nit ñi dañ ma dul boole ci ñi nga xam ne la ñuy tuddee détenu politique, parce que moom politiqueul.
Ah waaw, dëgg la nag. Waaw, xam nga nag man Mbàkke Mbàkke dama leen ñemew nag, sëriñ ak yooyu moom duma ci ñeme xuus daal.
Xam nga ma, waaw, du dëgg. Mais ci loo boobu la, ci loo boobu.
Yow nag boo demetee wax leen ne man dañ maa joxul, dañ maa nanguwul jox permis de visite. Loolu tam nag nañu yëg.
C'est que nag xam nga nag, xam nga Aïssatou nag, yow nag pour ñu jox la permis de visite day jafe.
Man nangu ñu maa jox permis de visite. Loolu la man, mais dafa metti nag ndax ñëpp la ñuy jox ba mu des man. Addis a ngi nii, mais ñoom li ñuy bañ man ma def ko. Yow yaa ngi koy def nii Addis, yaa ngi toog fii.
Déet, maa ngi yow nag bokkuñu ora, bokkuñu ora, ora bi bokkul ba déet déet.
Déedéet déedéet, ah, mais dañu woon dëgg. Yow ñëpp a ngi dem. Ku bëgg a dugg dugg.
Ñang ñang, kii de du dugg, kii de du dugg, kii nag du dugg.
Man damay demandé ba sonn du ma dugg. Naka ni ñuy yëg man du ma dugg.
Ah mais daa war dugg.
Ah.
Dañ ko gaa yi dañ koo ragal.
Waaye tere maa wax ne man daa maa ngi téye wax ji, waxu gaay bi daa maa ngi koy téye, waaye li may tere ñu ragal ma def
Parce que tu sais pourquoi? C'est elle qui porte présentement le combat de ces gens qui sont en interne.
Waaw, dëgg la, man maa yor communication waa Rëbës.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Waaw, Rëbës City maa ko yor.
Moom moo yor seen communication. Moom moo taxaw.
Waaw.
Fi mu ne nii.
Te maay chef de l'opposition.
Mooy chef de l'opposition.
Waaw, ku mu neex teel nangu day noonu day yombali. Duma ku mu neex ku mu naqari, maay chef de l'opposition.
Waaw, du dëgg. Chef 2F de l'opposition.
Dëgg, waaw, 2F.
E.
Merci Fall pour le 2FE.
Si.
Waaw.
Dëgg la. Man la.
Mooy moo fi ne taxawal l'opposition sénégalaise.
Dëgg la, maa taxaw.
Parce que ba mu ko tàmbalee, ci 50 vues lañ nekkoon.
Waaw. Waaw, ba tey jii.
Ba tey jii.
Dëgg la.
Mu taxaw ne dañ ñoo naxoon. Kenn waru ñoo nax. Nañu gindi dimbali sénégalais yi. Waxul nañu gindi de, nañu dimbali sénégalais yi.
Dëgg la.
Parce que suñu dimbaliwul sénégalais yi duñ dem.
Dëgg la.
Lii di am, lii di am, muy am dëgg nag ci kaw sénégalais yu bari.
Dëgg la.
Ba Yàlla andi lii.
Non Fall na te yaa ngi may waxal lu baax, ah, te man danga maa gëj a waxal lu baax quand même, c'est très gentil. Yu baax yi nga ma waxal.
Kon dama lay waxal lu baax nii.
Daa te yaa ngi may waxal lu baax.
Kon wax li nekk ci nit lu baax la.
Ah, lu baax la man.
Kon da nga am côté bu négatif nii.
Ah, ak ma cee bari lay.
Waaw, kon ma xaw ma ko.
Macha Allah.
Donc pour dire que voici la situation.
Ndeysaan, waaw.
Donc ña nga xam ni ña nga biir kaso te jaay doole tax ñu ne fa, nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Ñi nga xam ni seen dossier gisuñu ci dara dara dara, muy Lat Diop.
Dëgg dëgg. Confrontation ak Boy Dieng, Boy Mohamed Dieng.
Nañu def confrontation suñu wóoloo seen bopp.
Dëgg dëgg.
Mansour Faye, parce que dalal nañ Assome Diatta. Mu confirmer ses propos.
Waaw, gis naa tey journaux yi. Oui.
Ne teguwul fenn sur quelle base. Du dara. Muy Moustapha Diop pareil. Muy Farba Ngom mi nga xam ne dafa feebar ba nekk ci diggante. Muy Abdou Nguer mi nga xam ni dara téyewu ko fa, dara dugalu ko fa lu dul ab publication boo xamante ne am nit bu ko bëggal boppam moo ko fa baax.
Dëgg la.
Ak Badara Gadiaga bi nga xam ni dafa def lu dul tontu nit boo xamante ne dafa wax loo xamante ne wax ko ci tubaab, mu wax ko ci wolof.
Dëgg la.
Moo ko fa bàyyi. Ñooñu ñëpp nag mooy dañoo taxaw ni ànduñoo ak ñii. Parce que am na loo xamante ni su Aïssatou àndook ñoom kenn du ko convoqué. Aïssatou su àndook ñoom kenn du ko convoqué.
Kenn du ma convoqué.
Parce que àndul ak ñoom moo tax ñu convoqué ko.
Ànduma ñoom, bëgguma leen, looloy dëgg.
Du dëgg. Tey ku àndul ak ñoom, sa benn tànk ngi ci bunt bi. Waxuma la ci biir de, parce que ci biir moom leneen la. Mais sa benn tànk ci bunt bi, sa benn tànk ci biti.
Loolu dëgg la moom.
Donc li fi ne mooy ñoom ñu xoolaat. Parce que nag ñi ngi dox de défaite en défaite.
Gisaguñ dara. Fall, da nga bàyyi ma dugg ci xol émission bi.
Foofu laa doon jëm.
Voilà, bon, moo tax.
Transition laa la doon jox.
Voilà, cum Fall, da nga aay léegi.
De défaite en défaite.
Oui.
Parce que li leen dal, di xëy di leen dal.
Waaw. Waaw.
De Chine aux États-Unis.
Oui.
D'Italie aux Nations Unies. Nga xippi say gët. Xam ni am na loo xamante ni dañoo tooñ wàlliw, parce que ku tooñul wàlliw doo def yenn yi.
Waaw, ñoo tooñ wàlliw nag. Ay tooñkat lan.
Parce que dañoo tooñ. Ku tooñ nag yat bi dal sa kaw.
Waaw. Waaw, te bu fi onkee.
Te bu ko yuuxoo nag.
Ku fi yuuxu ñu defanteek yow.
Du dëgg.
Waaw, looluy dëgg.
Beneen bi.
Oui.
Cheikh Thioune. Dinaa ko tudd.
Mooy kan?
Cheikh Thioune. Aïssatou, yow dong lay seetaan.
Ii. Léegi bëgg naa ko.
Cheikh Thioune bu ko bëgg.
Ah, mbaadu.
Cheikh Thioune
Mooy lan?
mooy mécanicien pénitencier yi. Du prisonnier de.
Fall Fall dee teel a wax du prisonnier.
Du prisonnier de, du pénitencier teg ci.
Ah. Gisoo Doudou ko la mu yebaate bi, nee na infirmier bi koy faj. Nee na ko daf maa bëgg a takk. Moo sonn man.
Kan la moo la bëgg takk noonu?
Infirmier bi faj Doudou Coulibaly fee ca Abass Ndao.
Nee na yow la bëgg takk.
Nee na chaque jour muy Duudu damaa bëgg nga may ma jeeg bi.
Yow mii sa malien bi moo tax ngay def nii di. Parce que il faut nga am benn malien.
Non, amaguma malien laa voilà.
Amagoo, da ngaa bëgg am malien moo tax ngay def nii.
Moo tax ma ne xaaral ma def pour ñi xam ne jigéen laa.
Dégguma.
Beneen faal baa ngi noonu du doog a ñëw.
Dégg naa nag lépp li nga ma wax. Sa jëw
Jaxase nañ maa yow sama ginnaaw.
kenn jaxasew ma.
Mun naa continuer.
Sama rakk moo ne ma yu baax yi nga wax.
Est-ce que émission mën na commencer wala mënugul commencer? Loolu laa bëgg a xam man. Est-ce que émission mën na commencer? Fi ñu toll nii Ousseynou mii.
Parce que commission ba mu commencé yàgg na de.
Ah, man defe ne émission bi
Dañ ko doon xaaraale.
Ousseynou fii nag dama lay xamal dara. Tey ay faal ñoo ay faal faal ñoo la sax.
Déet, moom Fall la sant léegi.
Ah non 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 non, loolu moom je Loolu moom, Adama, je regrette quoi, parce que déjà ay sot nee na ma.
Gars yi na ko ci le temps de l'émission.
Waaw, santal ñaar te ku la laal, voilà.
Yow bul tontu kenn ku la laal.
Tey non, ak
Man tey ñaar
Le temps de l'émission laa wax, jàllal.
Jàllal, man ñaar laa sant fi mu nii léegi. Léegi moom Modou Fall seytaan mag bi ñëw na. Léegi Modou Fall lañ doon xaaraale ba nga defee léegi comme Fall ñëw na.
Billaay dëkk.
Yow nga dëgg, yow kii régie.
Te li nga xamul mooy.
Ana naka
Li nga di wax xamul, xoolal li nga xamul mooy Day xuuxalaate.
kii régie. Wala xale yi ñu jox ne may xuuxalaate.
Day nappaate nii.
Fii nii sama lépp laa génne takk ko toog temps yi yëpp maa ngi defaru, temps yëpp damay nappaate di defaru.
Pourtant.